سان إلهي بالمناجات وأبدا الأغنى يدي أنهاجي. سان إلهي بالمناجات وأبدا أغنى يدي أنهاجي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi am mbégte di leen dalal ci seen émission Daarul Xasanaat fii ci rajo Xasida Online. Kaddu gi bàyyi ko fii ci Touba Milano, ci micro bi seen mbokkum taalibe ndongal ndongi Abdoulaye Diop, ci xarale gi Serigne Modou Mbaye Thiam lëkkaloog Cheikh Ibrahima ci Touba Genova. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen balwaq te di leen balaq, di sàkku ci yéen ñaan, di rafetlu teewlu gi ngeen teewlu émission Daaru Xasanaat. Di fas yéene delsi rek ci tomb yi nga xamante ni moom la fi sunu sang, sunu sëriñ, sunu yaakaar Cheikhul Khadim doon jàngale. Muy am na bis nee na képp koo xamante ni aju nga ci man te yaakaar ma àdduna ak alaxira, maa ngi lay dénk seen juróom yi buñ xam seen juróom yee. Waxoon na ni na ngeen fexe ba seeni wayjur buñ xam seen naqarik deret, seenu njaboot buñ xam seenu nay, seeni dëkkandoo buñ xam seen ñàkki teggin, seen julli juróom buñ xam seeni yitte, seen barabu liggéeykaay buñ xam seenu tayel. Fan yi ñu génn nag ñu toppoon tomb bi, ndax tomb bi waxoon naa leen ni leen tomb bu yaatu la boo xamante ni wax dëgg benn rek doyoon na ci ay émission fii ba yowmal xiyam te du jeex, te nit ñi di ci mën a jàng, di ci jariñu, di ci laabirante. Ñu jëloon ñeenti tomb yi nga xam ne moo jiitu woon, wax dëgg amoon ci jàngat ak sama mbokki taalibe Serigne Mbargu Diop ci Touba Mezzago, ak Serigne Mor Sylla Taïf ci Touba Stresa, ak Serigne Cheikh Amadou Gueye Ndiaye ci Dakar. Wax dëgg ñu amaloon ci laabir goo xam ne lii ñuy wax rek diinu nasiha, wax dëgg ñoom bay nañ ci seen waar, ndax wax nañ ci lépp loo xamante ni bépp jullit war na ci mën a jëriñu, bépp taalibe war na ci mën a jëriñu. Tey jii nag ñu fas yéene daaneel tomb bi ci li nga xamante ni mooy lii sunu sang wax, muy seen barbu liggéeykaay buñ xam seenu tayel. Ba tey rek ma lëkkaloog sama xarit, sama wëlëre Serigne Mor Sylla Taïf ci Touba Stresa, ci wax dëgg province bu Novara. Ma ci rek mooy jox kàddu gi sama wëlëre Serigne Mor mu ngir mu nuyoo way mën a dugg ci li nga xamante ni mooy solob émission bi di Daarul Xasanaat. Kon Serigne Mor, yaa ngi kàddu gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ak fu ñu mën di nekk ci àdduna bi, ñu ngi leen di siyaare, di am mbégte lool ci dalal gi nga xam ne sëñ Ablaye yaa ngi ñu koy dalal ci Daarul Xasanaat. Ni ma koy waxee mooy kërug yu yiw gi, Yàlla nañ ci bokk te sax ci dàkk.
Amiin.
Ñoo jullit yëpp Sëriñ Tuuba. Muy mbir mu am solo boo xam ni ngay indi ay tomb yoo xam ne mooy tomb yi waxi Sëriñ Tuuba, yoo xam ne nii buñ ci jàppee suñu àdduna dana baax, suñu àllaaxira dana baax. Tey nga indi tomb bu am solo, muy tomb bu liggéey, muy loo xam ne nii lu jara fonk la, ndax nit ki lu mën di am ci liggéey la ko amee, lu mu yaakaar ëllëg tim ci liggéey la koy mën a amee. Loolu kon dañuy njëkk a wax rek lu ñuy wax nag, ñun dañ ciy tàmbale ci waxi subhanahu wa taala, muy wax Yàlla ci suuratu Talaax, wala ñu jël sax beneen aaya boo xam ne nii Yàlla da koy wax ci naan: wabtaxi fi ma ataaka allahu daaral axira wala tansa nasibaka min addunya. Nee na na nga jël ci la la Yàlla sàkkal ëllëg sa këru ëllëg, waaye nag bul fàtte sa kër àdduna gi. Kon loola yaakaar naa sëñ Ablaye, loolu liggéey mooy loola. Kon Yàlla li mu wax mooy na nga liggéey ci àdduna bi, bul fàtte àllaaxira la nga ci am, na nga koy sóoraale, waaye bul fàtte sa cër ci àdduna. Kon àdduna bi li ñuy am ëllëg fii lañ koy mën a liggéeyee. Liggéey du lu am solo loo xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na wax ne loxo bi nga xam ne mooy joxe moo gën a foor loxo bi nga xam ne mooy jëm suuf, mooy biy nangu. Kon liggéey lu am solo loo xam ne ni Yonent bi wax na ci lu baree bari, Serigne Touba wax ci lu baree bari, kilifa yu tedd yi ku mel ne Serigne Abdul Ahad wax ci moom moom nga xam ne boroom xam-xam bu mag ba, boroom ikam ba, wax ci yu am solo yoo xam ni wax dëgg Yàlla jaam bu nekk mën ngaa jàpp ci loolu. Bu ko defee sa àdduna dana neex, sa àllaaxira dana neex. Loola Sëñ Tuubaa tim lim ci wax bari na lool, ndax ci Tasawudu Shubaan boo ko jàngee da nga fekk Sëñ Tuubaa di wax ne fal ilmu wal amalu jawharaani li xayri yi daarini yajlubaani. Li xam-xam ak liggéey nee na mooy ñaari gànjar yi nga xam ne mooy xëcc jëme ci jiwu àdduna ak alaxira. Kon loola yaakaar naa ne liggéey mënut a ñàkk ci dara, surtout ab taalibe. Kon li mu war a def te addiya bi ngeen ni ñu ko waxee ak li ci ànd lépp, yaakaar naa liggéey la ñuy mën a amee addiya. Kon loola lu foor la loo xam ni sëñ Ablaye, jullit bu nekk, taalib bu nekk war na cee def kem kàttanam ba liggéey ba am loo xam ni da ciy teral ak njabootam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne sëñ Ablaye doon na wax ne am soxla faj ko jar naa liggéey ba dee te doo laaj kenn. Loola kon lu am solo loo xam ni sëñ Ablaye mën nañ cee wax lu baree bari. Ki nga xam ne day liggéey nag, fi ngay liggéeyee tamit dañoo bëgg nga sellal ko, nga rafetal ko. Ñi nga fay liggéey tamit nga nekk ak ñoom ci ay situation yoo xam ne yooyu lañ sant, la nga santaan, la nga xam ne tim moo xam contrat la comme ni ñuy liggéeyee fii, la nga waxanteeg ñoom, na nga fexe ba dara bu ca manqué, boo ca mënee yokk dara sax moo gën. Ndax Yàlla mi ngi wax ci suuratu Nahl naan inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Yàlla day santaane, day digle. Xam ne buñ ne day digle nag, kon loolu loo xam ne mënut a ñàkk la ci ab jullit, ngay maandu ak di rafetal. Kon daarul xasanaat gi ñëwaat na foofu, bil adli wal ihsan, lu mu mën di doon rek ak rafetal da cee am solo. Ndax mi ngi mel ne man dama koy wax, mi ngi mel ne ak rafetal mooy mi ngi mel ne ku toggoon comme ceeb rek, suñ mbokk jaxate yooyu, ceebu kese noonu rek, yaakaar naa bu amut yi nekk ci kaw liñ naan ay lujum yu ndaw ndawaan yooyu, bu ci amut rek ceeb ba dana xaw a doy waar lool. Kon loolu mooy ihsaan, loolu mënut a ñàkk ci dara. Bu ñu ñàkkee rek yaakaar naa da nga regg, waaye da ngay fexe ba jàllale ko rek, loolu kon amut solo. Mën nañoo waxaat ci suratul Maida fi Yàlla naan yaa ayyuhal lazina amanu ufu bil uqud bil uqudi. Léegi loolu li muy firi sëñ Ablaye mooy ki ngay liggéeyee loolu, la nga xam ne da ngeen koo santaane, da ngeen koo sartante, na nga ko jox àqam, na la jox sa àq, ndax la darara wala dirara la yonent bi wax, bul lor kenn waaye bu la kenn tim lor. Kon li nga war loog ñoom, boo xëyee waxtu, bu fekkee da ngaa war a xëy suba, bul xaar ba waxtu wa jàll nga door a xëy, wala bu fekkee da ngaa war a wàcc, bul xaar tim ba waxtu wa def ay minute nga wàcc. Loolu la Yàlla naan wal muufuuna bi ahdihim iza aadu. Loolu ci suratul Baqara la nekk. Ñi nga xam ne bu ñu diggaalee dañuy sàmmonte ak dig ba. Te Yàlla tim am na foo xam ne waxaat na ko suñu Ablaye ci suratul Isra ne wa uufu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula. Nee na dig bi ngeen di diggante ak nit ñi mooy contrat yi, na ngeen ko dëggal, na ngeen ko dëggal, ndax ëllëg tim dees na ko laajaat ba xam na nga waxanteel ñoom, na nga waxanteel nit ki, ndax loola def nga ko ba mu war wala déet. Boo ko defee ba pare tim, loo mën a maslaa nag ci liggéey ba fa ngay liggéey, loo mën a maslaa fa ngay liggéey ak ña ngay liggéeyal, na nga ko def. Ndax Yàlla am na fu mu ko waxaat ci suratu Tawba di fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Ku mën a jéggale tey laabee tim, loo mën a maslaa, Yàlla moo am sax fay. Fay Yàlla nag yaakaar naa moom la ñuy wut àdduna ak alaxira. Comme ni nga ko waxee tey, wax nañ ne weer wi alhamdulilahi rabbil alamin feeñ na ci Italie. Kon ñu ngi ñaan ñu dugg ci ak jàmm, ndax sëñ ci waane ko yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ndax ni mu ko doon waxee di yaatal, di yaatal, di ko xàllal aw yoon naan yow gan gu mag gi nga xam ne yaa ñu indil xéewal yi. Kon weer wi Yàlla nañ ci dugg ci bismillah yi, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ Ablaye, jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf Sëriñ Mor. Kon wax dëgg rek, fàttali tomb bi nga xamante ni moom la ñuy jàngat mooy sunu sang, sunu sëriñ Cheikhul Khadim wax na ni ñun ñi aju ci moom te yaakaar ko àdduna ak alaxira, nañu fexe ba suñuy barabu liggéeykaay bu ñu xam sunu tayel. Kon ni ñi nga xamante ni wax dëgg dañoo nekk ci réew moo xamante ni du sunum réew, waaye ñu dikk di fi fàggu loo xamante ni ñoo ngi ci war a dundal sunu njaboot, ñoo ngi ci war a joxe addiya. Kon war na it liggéey bi nga xamante ni moom lañ seqal te ñin ko seqal donte bokku ñuy diine, war nañ koo sellal, ndax liñ ciy am nun fan koy sotti lu sell la, fan koy jëmee fu sell la. Waaye léeg-léeg ñu gis ci ñoo xam ne dañoo seeturlu, daanaka bu ñuy dugg daw la ñuy tàmbalee, waaye buñ xasee ba toog, loolu ñuy wax buñ xasee ba am contrat indéterminé ni ñu koy waxee fii ci réew mi rek, danañ génne laago yoo xamante ni, wala ñu génn ak tayal goo xamante ni, wala ñu génne ak naafeq goo xamante ni, wax dëgg Yàlla tubaab bi leen jëloon sax day mujj jaaxle ci ñoom, ba ëllëg buñ fa jóge woon seen mbokkum Sénégal wala seen mbokkum jullit bu fa jaaree dañuy jàpp ni comme ku njëkk ka lam fa defoon rek moo fa ne.
Kon loolu it ñu war cee bàyyi xel, loolu it ñu war cee sédd ñi nga xamante ni wax dëgg bu dee da ngaa nekk ci barab ñu yaatal la fa, jox la fa gëdd ya nga fa war a am muy say droit yi, wax dëgg Yàlla yow it say devoir, ay waay na nga ko def ngir budul yow it seentul sarak wala sa mbokk ma nga xamante ni ëllëg xëy na mën naa naan ci boobi teen, waaye naan ci teen rek wëlbati ko wan ko ginnaaw ni teen bi Yàlla na sakk. Loolu yaakaar naa ne bokkut ak li nga xamante ni moom la ñu digal, bokkut ak li nga xamante ni moom la ñu sant, bokkut li nga xam ni wax dëgg képp kuy wuyoo taalibe loolu nga war a wuyoo. Ndax it Sëñ Abdou Lahat loolu nga ko waxee rek radiyallahu taala anhu daana wax ni képp koo xamante ni da ngaa bëgg teraangay àdduna da ngay nangoo liggéey, waaye ku bëgg teraangay àllaaxiraat da ngay nangoo jaamu Yàlla. Waaye liggéey bi yamul rek ci jël say loxo wala ngay ñaq ci li nga xamante ni mooy dem di gori wala ngay yetti wala ngay def lenn, waaye jaamu Yàlla gi nga xamante ni moom lañ def ci kaw suuf it sunub liggéey la, ndax ëllëg mooy añ ba nga xamante ni moom la ñu war a fayee. Kon moom it ñu war koo lëkkale, war koo séddale, war lenn lu ne ñu jox ko àqam, lenn lu ne ñu ko maanaam gëddaam ba nga xamante ni lenn du ci woyof, ngir wax dëgg ñu am teraanga àdduna, waaye alaxiraat buñ fa demee li ñuy wax du doon loo xamante ni gàcce la, du doon loo xamante ni yaraange la, ndax lépp li nga ci def jaarale nga ko fa nga ko waroon a jaar, natt nga ko ci nattukaay sharia yi, natt nga ko ci nattukaay sunna ya. Wax dëgg Yàlla te ku xool sunu sang, sunu sëriñ Cheikhul Khadim, wax dëgg ni nga xamante ni daana boole mbir yi, daana boole liggéey bi ak jaamu Yàlla ji. Kon warta tax ñu war a woyofal lenn, warta woyo tax ñu bàyyi lenn, ndax it ci jamono yi sallallahu taala alayhi wa sallam dinaa ko di faral misaal, saaba yi amoon na tukki boo xamante ni defoon nañ ko bañ dikkee ci sallallahu taala wa sallam, ndax am na kun àndaloon ci tukki bi, waaye moom da daan julli rek ak a woor, daawut def dara. Biñ dikkee saaba yi ku nuy sallallahu taala wa sallam rek da nga ko naan waajee daal àndoon nañoo ak moom, waaye waaju baax la. Ñëpp daje ci loolu boobu baat rek sallallahu alayhi wa sallam ni leen waaw moom ana lum def? Nee na ñu ne ko diggante bi nga xamante ni nekk nañ ci tukki bi daal moom daal woor rek ak julli jaamu Yàlla rek noonu rek la daan def. Sallallahu alayhi wa sallam laaj leen ni leen waaw ana kan moo ko daan wuutu ci ay aajoom? Nee na ñu ne ko ah nun ñëpp kenn ku ne day dimbali nga ko. Mu ni leen yéen ñëpp ko gën, ndax al xarakatu baraka, yëngatu barke la, te suñ borom bi mu bindee àdduna namul mu rab. Kon nag bis bu la Yàlla bindee làggalu la, pattalu la, jox la benn laago, nga am say doole, am sa kattan, am sam xel, wax dëgg Yàlla it bul bootu ci kaw nit ñi ñu yor la. Loolu loxo bi féete kaw day féete kaw rek, waaye loxo bi féete suuf suuf rek la jëm. Kon nan ci bàyyi xel. Kon Sëriñ Mor, ma ba joxaat la kàddu gi rek, lépp loo xamante ni war nga ko war a mën a laabire mbokki jullit yi, ndax ñu gën a soññaat suñ mbokki taalibe yi, wax dëgg Yàlla, ndax nun sénégalais fii ci Italie, rawatina ci bépp gox rek boo dox ci àdduna bi, ñun exemple rek lañ mas a doon, waaye gis nañ ni léegi am na ci ñoo xamante ñi ngi doyadal xeet yi, ñi ngi doyadal der bi. Kon ñooñu it lan nga leen war a mën a wax?
Jërëjëf sëñ Ablaye, ñu ngi gën a sant bu baax, ndax alxuraan bu waxee ne laa yanhaakumullahu an alladina lam yuxaatilukum wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Loolu mooy li nga wax noonu. Yàlla nee na ñi nga xam ne xeexuñu ak yéen, génnewuñ leen ci seeni kër, Yàlla du leen tere ngeen jëflanteeg ñoom lu baax, tey rafetal tey sellal seen digganteeg ñoom, ndax Yàlla dafa bëgg ku maandu. Kon loolu li ci xamee mooy fi ñuy liggéey fii, moo xam ci usines yi la wala ci hôtel yi wala fu mu mën di doon, nañu sàmm da nga xam ne moom la ñuy seqanteeg ñooña. Buñ nañ leen tim di digal lu baax, di taatan ci ñoom lu baax. Am na sama mbokkum taalib bu baax moo xam ne sëñ Abdou Khadir Ñang fii la nekk, dane ma tubaab moom bu réewee yow wan ko sa yaru rek, bu yàggee xewal dana am. Te loolu tim Yàlla wax na ko ci Alxuraan ne idfa billati hiya ahsan, nee na ku la digal, ku la def lu bon defal ko lu baax, nee na lu yàgg rek day mujj mel ne am xar ci yow, day mujj ne nooy lool ci yow. Mbirum liggéey bi dim ni ci Sëñ Tuubaa wax bari na lool, ndax nee na tarumul majda summa tanaamu laylan laqad atma'ta nafsaka fil muhaali. Nee na yow mi bëgg tiraanga ba pare bëgg nelaw guddi, mooy ci liggéey bi, kon taayal bi amu ci solo. Bu fekkee ne da ngaa bëgg am tiraanga dëgg dëgg dim, il faut ngay sonal sa bopp. Nee na bu fekkee da nga ko bëgg ba pare nag toujours ngay bëgg rek ab nooflaay, nee na bëgg nga loo xam ni dafa jomb, maanaam loo xam ni daal liñ naan impossible, lu munta nekk. Sëñ Tuubaa moo wax loolu, ndax nee na wala takun za kasalin idil xayaat muddatuha xalilatun faxshal fawaat. Nee na bul nekk di ku tayel, ndax dund bi dund bu gàtt la, lu gàtt gàtt la loo xam ne nii day jeex ci saasi. Kon loo man na nga ko def ba nga xam ne da nga am teraanga boo xam ne nii ëllëg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ne nga bàyyi sa njaboot ëllëg ñu am moo gën nga bàyyi leen ñoo xam ne dañuy ñàkk di ñaan nit ñi. Kon sëñ Ablaye, wax dëgg Yàlla, bunt bi nga andi tey ci tomb bi Sëriñ Tuubaa yi, wax dëgg Yàlla bunt la boo xam ne nii bu am solo la, muy juróomeelu tomb yi. Kon ponk lislaam juróom la, juróom yi itam mooy juróomi ponk yi, muy lu am solo yoo xam ne nii wax dëgg Yàlla mën nañ cee fanaanee waxtaan ba suba. Ab Jullit daal fu mën nekk ci liggéey bi, liggéey bi dim dañ koy def rek, Yàlla ñu ko digal, ndax suñ njaboot ak dëkkandoo yi ak ñëpp. Waaye nag buñ ci aj lépp dim, ndax suñ waaw naa wa qasril amala istulul amal yufdil mutiina ila suil amal. Boo amee tim wala tim booy wut tim nag, bu ne yaakaar ne rek da ngaa war a am nag, da ngaa war a xëy xëy nekk millionnaire wala milliardaire. Sëñ Tuubaa nee na na nga gàttal mébét yi, ndax nee na guddal mébét yi kat day jëme ñi nga xam ne ay jullit lañ ñuy jëf lu bon. Bari na ñoo xam ne ñi ngi def loo xam ni day jaay lu ñuy aye wala ñu koy def wala ndax bëgg dara wala ñuy agressé nit. Sëñ Tuubaa nee na loolu lépp guddal ay mébét moo ko waral. Buñ gàttalee mébét yi ci liggéey bi ak lu mu mën di doon, lu am rek ñoo xam ne Yàlla bu ñu waree xëy nañ xëy, waaye rek des nag nañ ko bàyyi ak Yàlla, ndax Yàlla moo ne wa man yatawakkal ala llaahi wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan. Wax na ko bu bëree bëri, ku yaakaar Yàlla, ku doyloo Yàlla, Yàlla dana doy sëkk, dana la xéewal loo xam ne nii da nga ci jëriñu àdduna, jëriñu ci àllaaxira. Sëñ Ablaye, jërëjëf, jazakumullahu xayral jazaa, ñu jox la kàddu bi ba ci kanam.
Waa koy jërëjëf sëriñ Mor, wax dëgg wax ji leer na, laabir gi law na ci. Noo ngi lay sant bu baax a baax, di la ñaanal wax dëgg suñ borom yokk sa fan bu baax, yokk xam-xam bi bu baax, sellal làmmiñ wi, leeral ko ba ñëpp wax dëgg Yàlla li nga yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa suñ borom baaxee la ko. Wax dëgg lii rek mooy mbiru taalibe, mooy xam loo xamante ni lépp luy jëriñ doomu aadama nga taxaw ca, lépp loo xamante ni mën naa yéwénal dunduk doomu aadama nga taxaw ca. Loolu sacrifice la tudd, waaye wax dëgg ñooy def sacrifice rek ñooy am, ndax ku maanaam toog fi nga toog rek, donte xam nga lépp, nga jàpp ni rek yow ci sa bopp rek la war a yem, delloowoo naar ba xoromam, ndax ban lay jàngal diine, ban lay jàngal islam, ban lay jàngal ay xam-xam yoo xamante ni luñ war a jariñoo la. Suñ borom bëgg na lool ku jàng xam-xam, waaye ku ko jàng ba di ko jàngale moo ko gënal kooka ku gën a yitteel. Waaye li nga am rek nga denc ko, mën naa yem ci yow. Waaye wax dëgg bu laawoon ba mel ni wax dëgg garabug yomb nga xam ne day law fan fan fu mu jaar rek laxasu fa, noonu yaakaar naa mooy gën, mooy ëpp ay xasanaat. Ndax li ma leen wax rek, daarul xasanaat moom sa koy xasanaat rek nañ ko root jël ko, ndax it fan jëm fu sori la, fu bari ay mbir la, foo xamante ni tuyaaba du fa doy. Te it bu xeeb dara, lépp loo gis jëlal yóbbu, lu bon bu ci kii dara, maam lu mu doon rek dawal, ndax dalay gàkkal. Te it lu gàkk lu ne des na ko fóot, te it lu taq lu ne buñ koy fóot xëy na fete ba mën naa metti. Kon nañ sellal suñuy jëf, dimbalante te Yàlla tax, jàppalante te Yàlla tax, koy defalit nga def ko rek, denc ko, nëbb ko, te xam ni Yàlla rek moo la mënal ba tax nga mën ko. Ndax it mënoon ngaa féete ci geneen war wet ga di laaj wala ngay sàkku ndimbal, waaye bu la suñ borom ñoŋalee ci loolu, li nga am bokk koog doomu aadama yi, joxe du tax a ñàkk, ndax bu doon loolu ku watu dootoo sëq. Kon li nga xamante ni mi ngi ci ñun te nit ñi am loo xamante daa nekk ci seen biiri xol, muy ay mën naa nekk ay étincelle, xëy na buñ ko wokkee rek danañ jub, ndax suñ borom jub rek moo ko soxal, moo tax mu wàcce fi yonent yi, moo tax mu wàcce fi nit ñi ba ci ki ci mujj muy sunu yaakaar di Seexul Xadim. Kon loolu nañ ci bàyyi xel, waaye képp ku nekk ci barabu liggéeykaay it wax dëgg na nga ko ñoŋal, na nga ko sellal, na nga ko rafetal, ba boo fa jógee ëllëg bu fa sa morom ñëwee man faa ne. Waaye li may wax rek, naan ci teen bi nit na teen bi sakk, ndax man mandi naa, ah ëllëg da nga mar, sa morom dana mar, te kenn du naan, te bu boobaa yow rek yaa leen ko yóbbee, te bu boobaa da nga ko layoo. Kon sëñ Mor, wax dëgg sama technicien mi ngi may xamal ni waxtu wi gàtt na, kon xam naa ma delloo kàddu rek nga tàggoo siyaariwaat mbokki jullit yi, waaye wax di la xamal ni rek wax ji tam duñ ci doyal, waaye li dul doy moom loo ci am rek mu doy. Kon ma joxaat la kàddu gi, bismillah.
Jërëjëf sëñ Ablaye, kon jot nañoo sant bu baax a baax ci wax dëgg Yàlla ci ni ñu ko leerale. Ñun dañuy sàkku rek ak xam-xam, wax dëgg Yàlla, surtout ku mel ne ci yow ak sëñ Mbargu, sëñ Ahmadou Ndiaye mi nekk Sénégal, wax dëgg Yàlla def ay participation yu baax ci émission yi. Xanaa rek dañuy wax ne li nga xam ne Yàlla wax na ko, man amila saalihan fa li nafsihi, ku jëf lu baax yaa sa bopp nga ko defal, wa man asaa fa alayha, ku def lu bon tamit ci sa bopp rek lay daanu. Kon Yàlla nañ sax ci liggéey ci lu baax, def ko ndigal. Te sëñ Tuubaa tamit mi ngi wax naan wajtahidu fi talabil xalaali fa huwa al-muxaddimu li dil jalaali. Nee na ngeen góorgóorlu nag, na ngeen góorgóorlu, na ngeen góorgóorlu bu baax a baax te sàkku ci sàkku lu lew. Kon doonul ne liggéey ni liggéey bu man di doon rek ab jullit da ko war a def. Nee na ngeen góorgóorlu ci sàkku lu lew. Kon liggéey ba na doon loo xam ni lu lew la. Nee na ndax liggéey boobu kat lu lew loolu, nee na fa huwa al-muxarribu li dil jalaali, boobu da ngay liggéey pare di moo lay jegale ci Yàlla. Kon loola liggéey bi nañ ci seetluwaale bu baax a baax te ànd ko muñ, ndax Sëñ Tuubaa nee na xayru xisaalil muminina sabru wa sidqu wa taslimu tuma shukru. Nee na jikko yi gën ci jikko yi ab jullit, Sëñ Tuubaa nee na ba ci njëkk mooy muñ. Kon ab liggéeykat da ngay ànd ak muñ, wa sidqu ak dëggal, looy wax ci na doon dëgg.
Bul ne ko damaa demoon fii wala damaa feebar te feebaruma wala lu mën di doon. Wa taslimu, wa taslimu mooy mbir yëpp nga jébbal ko suñ borom nag. Su ma sukuru nag di ak di sant Yàlla nag, di bañ a jàmbat man liggéey bi, liggéey bi diw mee li muy liggéey, déedéet. Su ma sukuru ngay boole di sant Yàlla, ndax Sëñ Tuubaa nag kun kaatiman li durri wal bu'saatanal xasdan wa taadul jiila yaa mutaallimu. Nee na na ngay nëbbutu, bul nekk di bari jàmbat ba ku la gis rek yaakaar da ngaa ami xéewal, loolu la Yàlla bëgg. Kon daal, ndax Sëñ Tuubaa wax ne laa yanfa'ul ilmu wala al ibada bil akli lil xaraami inda saada. Nee na xam-xam ak liggéey ak lu mu bari bari tamit te lekk lu araam rek tax koo jëg, loola nag du jëriñ dara. Kon sëñ Ablaye, wax dëgg Yàlla am nañ mbégte ci dalal gi ñu dalal ci Daaru Xasanaat. Ñu ngi ñaan tim lépp ñu bokk ko jullit yi liggéeyal ci Sëñ Tuubaa, Yàlla nangul ñu ko. Weeru koor itam Yàlla nañ ci dugg ak bismillahi rahmaani rahim, génn jeeg alhamdulilahi rabbil alamina. Suñu kilifa yi, suñu xalifa yi yëpp ñu ngi leen di ñaanal fuñ mën di nekk ci Sénégal wala suñu réew wala ci réew mi. Di la sant sëñ Ablaye, di la wax ne wax dëgg Yàlla am nañ mbégte lool, ndax yaa ngi ñuy dimbale ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi ciy liggéeyal Sëñ Tuubaa ci côté bi nga xam ne wax dëgg Yàlla lot nañ ci sax, waaye ñu ngi ciy jéem liñ man. Jazakumullah xayral jaza. Jërëjëf sëñ Ablaye.
Jërëjëf Sëriñ Mor, sant ak ngërëm ñeel na la, waaye sant ak ngërëm it ñeel na képp koo xamante ni yaa ngi teewlu Daarul Xasanaat fii ci rajo Xasida Online, di rajo bi nga xamante ni mi ngi fii ci Touba Milano. Ay mbokki taalibe rek gàddu ko, wax dëgg, te it laaju ñu ci dara, seen doole lañ jël, seen temps lañ jël, jaay ko Seexul Xaddim. Lépp lu mu leen ci fayaleet delluwaat nañ ko ko àddiya. Loolu mooy rajo Xasida Online. Kon nag képp koo xamante ni yor nga xalaat bu rafet, képp koo xam ne yor nga idée bu rafet, wax dëgg ubbil nañ la suñuy bunt. Rajo bi loolu rek la fi nekkee, amul kenn koo xamante ni nun ñii ciy wax du ne xam-xam wala dañoo bëgg a jiitu wala lenn, waaye rek ndigal bu jógee rek jëfe loolu rek. Kon ñoo ngi ciy wuutu ñi nga xamante ni xëy na ëllëg xëy na mën nañoo dox bay yegsi ci, buñ yegseet rek ñu xajal leen place bi, xamal leen lii liggéeyu Serigne Touba la, ndax lii rek moo ko ñonoon, mooy nit ñi jub, nit ñi mucc. Ndax wax dëgg Yàlla bu sañoon kenn du dem sawara, suñ boroom it yërmandeem je bind na sawara, waaye wax dëgg néeg na faa yóbbu kenn ngir sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye ñu nit buñ fetterlu, buñ dëgër bopp, nañ leen wax dëgg suufeel suñ bopp, jaamu Yàlla, saxal ci nit ñi jaamu Yàlla, digal leen lu baax, ndax it loolu moo ni jariñ àdduna, moo ni jariñ alaxira. Kon sama technicien mi ngi may xamal ni wax dëgg rek waxtu wi gàtt na lool, waaye ma fàttali tomb bi nga xamante ni moom lañ doon jàngat, muy tomb bu yaatoo ba yaatu, muy sunu sang, sunu sëriñ, sunu yaakaar Cheikhul Khadim wax na ni yéen ñi nga xamante ni aju ngeen ci man te yaakaar ma àdduna ak alaxira, na ngeen fexe ba seen juróom yi buñ xam juróom yee. Nee na na ngeen fexe ba seeni wayjur buñ xam seenu naqari deret, seenu njaboot buñ xam seenu nay, seeni dëkkandoo buñ xam seeni ñàkki teggin, seen julli juróom buñ xam seeni yitte, waaye seen barabu liggéeyukaay it buñ xam seenu tayal. Tomb bi nag ma bokkoon kook samay mbokki taalibe, samay mbokki jullit, samay xarit, samay wëlëre, Serigne Mbargu Diop ci Touba Mezzago ak Serigne Mor Sylla ci Touba Stresa ak Cheikh Ahmadou Gueye Ndiaye ci Dakar. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen balwaq, di leen balaq, di leen xamal ni wax ji lépp lu ci dëng ngeen xam ni suñuy matadi rek la, lu ci jubit def nañ ko àddee Cheikhul Khadim. Ñoo ngi leen di jox dox daje beneen émission ci Daarul Xasanaat. Xanaa beral nuyoo rek ak ziar Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké mi nga xamante ni moo fi toog jotaayu Cheikhul Khadim, di ñaanal ñëpp, di sàkku ci yéen ñaan. Ñoo ngi leen di jox dox daje beneen yoon rek incha allah. Ñoo ngi wax dëgg beral nuyoo képp koo xamante ni yaa ngi bëggee rajo Xasida Online. Kon yal nañu Yàlla yërëm te teg ñu ci njub bi jaay Seydina Muhammadu Rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, barke maam Cheikh Ibrahima Fall Ba Mouridina. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Auzu billahi min asheytan rajim.
سال إلى